Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekk.
Asalaamaaleykum mbokk mi, bul jaaxle ci lépp lu jëm ci sa bopp, ndaxte borom bi subhanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg ci ay loxo Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ku taxoo woon ak waajuram bi di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, fajkatu ajo bi, ñaankat bu mag bi, waaye tamit man yi mooy borom secret yi. Da ngaa bëggoon listixaar bu wóor, lu mu la wax dara du si dañ ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Bu la ñaanalee da nga koy gis. Waaye nag bu dee wàllu ubbeeku, lu ca morom ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni jooni. Da ngaa amoon rab mu topp la, xañ na lu bari, di lay yàqal lu bari, nga bëgg dugg si biir sëy wala sax sa wërsëg tëju, rab di ko yàq, wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel.
Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko.
Mbokk mi ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci na nga caag ay ñaan yu efficace. Da ngaa bëggoon lijjanti ay kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi, bëgg dem wala nga nekk foofee bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak di dellu si.
Dama gis journaliste yi ñu bari di ci wax ay version yu bari, ñenn ñi sax dañuy wax ne tàggoo nan, ñenn ñi naan léegi ñu tàggoo, ñenn ñi di wax ba ci dëgg-dëgg sax ñi nga xam ne ci procès bi lan bokk.
Ah, ma ni mbokk mi, taamu ko mu di kaaraange di ubbeeku wala seen wér gu yaram, mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63.
Da ngay gis ku génn wax ba ci journaliste yu bari daal di wax waxin woo xam ne ñiy défendre Ousmane Sonko sax dañuy mel ni yenn saa yi dañuy dal ci kaw Jomaay. Jomaay nangam, Jomaay defut lii, war naa xam ne nag procès bi nii war naa nangam. Ñu bari di ci wax ba di croix. Yenn saa da ngay gis sax ñoo xam ne ci procès bi dañuy croix Jomaay wala ñu croix ay soxnaam nangam, yooyu yëpp. Waaw, yooyu yëpp nag man ma bëgg cee wax nag dëgg-dëgg luy sama xalaat. Xañ na mën naa cee wuuteeg ñenn ñi, mën naa cee ànd ak ñenn ñi, waaye ñu xam ne Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye ay xarit lan yu yàgg. Yàlla boole leen ñu bokk fu ñuy liggéey muy impôt et domaine. Ñu nekk fa, Yàlla dogal li boole leen ñu nekk fa ak xarit. Yàlla dogal ñu sos ab parti, ñoom ñaar ñëpp ku ñu nekk ñu nekk ca, ki nekk première, ki nekk deuxième. Yàlla dogal Jomaay dem, bi ñu demee xaritoo googu am ba mu jël doomam mu tuddee ko Ousmane Sonko. Man maa dégg ci làmmañu président Bassirou Diomaye mu ne bi ma koy ngénte di ko tudde booba moom ma nga doxi soxlaam, bi may ngi tudd sa waxuma ko ngénte li. Kon kooku yaakaar naa seen tuut woon ci moom benn intérêt ngir dara, daf ko tudde rek ngir xaritam ak am ci moom cofeel. Te booba yaakaar naa ñi xam Ousmane Sonko ci Sénégal ñu néew a néew la. Ñu jóge fa ñu sos parti, ñu ànd ci ak moom di ko xeexle guddi, di ko xeexle bëccëg. Bu yàggut gisaat ngeen président Bassirou Diomaye bi mu amee doomam ji nga xam ne moom la ñaare la ab safay, dafa jël doom ja muy jigéen, ñu ne yaay Ousmane Sonko la ko tuddee. Man loolu ba léegi ci laa ko déggee ci kii. Loolu it doonaat leneen. Xam nga loola mën na ne xaritoo bu fekkoon politique leen boole, kon ci wàllu politique bu tuddee Ousmane Sonko doy na, bu tuddee Ousmane Sonko doy na, waaye dem tuddee yaayam ak période bi mu ko tuddee nekk ba nekk président, nga xam ne loolu ku Jomaay jëfal dara, lu mu la jëfal lu mu tuut tuut lu rëy la, ndax fi mu toll en tant que président bu la nuyoo rek lu rëy la ci yow, wala mu jël nanga koo xamante ni doomam la mu tudde ko sa yaay, loolu jàpp naa lu rëy la. Beneen bi ci des, jàpp naa ne du ngeen fàtte mukk Kër Massar bi nga xamee ne kii ba am na fa, mu taxaw wax joxoñ ci Ousmane Sonko ne ko yow doo dem fenn, te booba Ousmane Sonko dafa wax ne man dem naa sama barabu baay, ñaan naa sama yaay nangam, def naa nangam, nga xam ne daanaka Ousmane Sonko day mel ni ku fase àdduna, ku bëggatul àdduna. Mu ne ko doo dem fenn, yaay toog fi ba 2024 ñu fal la, ñu fal la, yaay nekk sunu président 2024. Waxee ko waxin woo xam ne joxoñ ko loolu, nga xam ne kii li muy wax gëm-gëm bi kenn xamut fu mu toll, yéene ji kenn xamut fu mu toll, mbëggeel ci Ousmane Sonko kenn xamut fu mu toll. Ñu dox tuuti, ñu dem ñu barakaati kër Ousmane Sonko, wax dafa Ousmane àtte Ousmane Sonko bi ñu ko àttee mu wax ca, bind ci tiwtem, bind ca wax ne nin def nangam, wax ca lu metti, nga xam ne duggum kasoom Ousmane Sonko moo ko leer, moo ne bëgg gum ma bëgg moo tax mu dugg kaso.
Biñ koy jël si Ousmane Sonko, Jomaay net ne ma dan ko wax ne ko gars yi ñu ngi lay wër, ñëwal fii, bul dem ko. Mu ne ko su fekkee ne lool la, damay dem waaxul sama bopp, dem police ñu jàpp ma, du ma ñëw sa kër ndax par nangam. Doon ku ko bëgg ci acte yépp mu koy wan, ñu ànd ci parti bi di ci dox guddi ak bëccëg. Dafa mel ni nit ñi dañuy fàtte ne yi am na ñoom dañ naa biñ lay fal, biñ lay fal. Jomaay fi mu àgg, li mu jàng ci parti bi ba mu agsi fii, bu ko jàpp doon yéen du ngeen ci àgg sax ba naa ko ñoo la fal ak ñoo la def nangam. Ba mu ciy sonn di réunion ay guddi, di dox bëccëg ak kii, ñu ciy sonn coono bu metti boobu, ñu bari bokkuñu ci parti bi, ñu bari xamaguñu Ousmane Sonko. Léegi buñ toogee ba léegi ñu naa ko biñ lay fal ak bi ñuy xeex ci procès bi, bi ñuy def yow nangam. Procès bi moom moo leen ci gën a xeex. Bi mu ciy xeex boobu xeexu leen ci, bi mu ciy sonn boobu kenn sonn ci, di ci ñàkk xaalisam, di ci ñàkk taam, di ci def léppam. Fal moom faaw ñu fal kenn. Benn bi ci desaat mooy ku nekk xam na Jomaay. Xañ na nit ñi den wax naa dafa yaru di sànq Ousmane Sonko, ñi Ousmane dafa kii, moom dafa yaru, dafa yaru. Loolu habitude nit la ak culture ak ñu ko yare, dañ ko yar ci loolu rek. Même bu passé woon président mënta yar la wane, te yar bi ñun ñëpp gis nañ ko. Yar bi moom du càggee nag da koy kii, dañ koo gisut ci moom, dañ koo gis, moo tax ñu wax ko, moo tax nit ñi di ko wax. En tant que ku nekk président, sa papa nga dikk di ko nuyu, sukk ci suuf, sukk say wóom, loolu lislaamu Sénégal dina ko bind. Éducation Sénégal war nañoo dugal loolu Jomaay def, war nañ koo dugal ci kii nu mu tuddati, war nañ koo dugal ci école yi, xale yi jàngale ko éducation bi ñuy wax. Loolu bu histoire mi presque mi ngi koy soog a nettali, koo xam yaa ilif sa papa, ilif ñëpp, dikk di ko nuyu, sukk say wóom, ilif ñëpp. Moo tax bi ñuy wax naa nit ñi di wax naa dem di sukk, Abdoulaye Wade daan sukk ci kanamu Sëñ Saliou, ñu naa en tant que président di sukk ci kii di summi nangam. Yéen da ngeen a fàtte ni dafa am loo xam ne diine moo ko moom, am loo xamante ni culture moo ko moom. Culture lu ñaawut, lu rafet lu nekk bëgg na ko. Aada lu rafet lu nekk daf ko diine dafa fekk aada lu bari lu rafetam mu jël ko taf ko ci boppam. Benn bi ci des mooy Ousmane Sonko, ku nekk xam na ne moom moo joxoñ Jomaay, te bi mu koy joxoñ boobu mi ngi ci kaso bi. Ñaata nit la Ousmane Sonko joxoñoon? Pourtant mënoon naa doon Habib Sy, mënoon naa doon Cheikh Tidiane Dièye, mënoon naa doon, ndax bu doon ñooma lii ngeen am ci Jomaay di ngeen ko am. Jomaay taxaw ne fii ñu wax ko ne ko Ousmane Sonko lan nga ciy wax ci kii, mu ne leen Ousmane Sonko na xool sama siis bi, na ko xool fii la yéene nag ko, man ma toog 10 at bëgg koo fal ci siis bi, mënuma koo fal, kon bu ma toogee ci siis bi dama koy yéene. Loolu ku raf ku baaxul du waxe noonu, kooku ku baaxul du waxe noonu. Yii yëpp ay acte la yoo xamante ni bu ngeen di waxtaan buy tudd Ousmane Sonko da ngay yëg xol bi ak fiixaay ni muy billee. Ousmane Sonko taxaw ne Jomaay Sonko Sonkoy Jomaay, mais sëñ bi Ousmane Sonko mënut woon a dem, mënu woon a bokk ci élection yi 2019. Benn boobaa ko kan lay fal? Ku muy fal day fal Habib Sy, day fal nangam, day fal Jomaay gën a yeyoo pour ñu fal ko. Te nit ñi tamit bu ñuy ànd parti bi bu taxawee bu nee kii lan war a fal président, xanaa kooko bu fa jógee ëllëg am na ko ca war a topp. Xanaa bu ñu demoon Ousmane Sonko toog 10 ans ñu war a falaat kenn, Pastef war a dem, xanaa Jomaay war naa toog. Kon ki bokk ci parti bi kay war naa lu tax bin gañee ku nekk ñu ne kii mooy nekk ministre nangam, kee mooy nekk, kee mooy, danoo sonnoon ci parti bi. Ginnaaw dañ cee sonnoon ne biñ demee ba mu leer ne kenn mënta dem, Ousmane Sonko mënta dem, ñu ne kon kii ci topp na dina dem. Mais buñ ko jàppee nag dafa doon méritam la, sansam la. Fekk na tamit loolu moo gën ci Ousmane Sonko, ndax benn Ousmane Sonko xañ na Yàlla moo xam li gën, bu gënoon mu fal ko kon mu nekk président 2024, mais gënul ci moom. Te am na leneen lu amaat ci moom, expérience bi muy jàngaat ci Bassirou Diomaye ak xamaat ko àdduna bi fi mu toll. Ousmane a ngi dem fu nekk ci àdduna bi di xam am expérience ci wàllu état. Tey bu demoon ba yor gouvernement ba dem ba jiite, kenn du am problème mu jiite. Mais fi mu toll yu bari mi ngi koy xam, xam na ko réalité yu bari mi ngi koy xam, te daan jege Diomaye di ko xam, te loolu am njàng la. Ëllëg bu yoree mën na koo xam. Te it Yàlla bu fekkoon ne moo gën kon mu teg na ko fi, mu tegal na ko fi, mais gënul ci moom, gënul ci moom, gënul ci réew mi. Diomaye mi moo ci gën, moo tax Yàlla teg ko ci. Kon loolu faaw ñu bàyyi ko xel. Am na ñoo xam ci journaliste yi daanaka bëgguñu tàqalikoo jaxasoo lu nekk. Dégg nga sax fii ci ñu bokk ci procès bi dem bay wax ne Jomaay ak Ousmane Sonko ñoom bu nu xuloo Jomaay mënta am dëgg ci kanam Ousmane Sonko.
Loolu sëñ bi kenn xamul lu mu doon. Ci koo xam yow yaa ngi bokk même ci groupe bi, bokk ci état bi, daanaka mën na ne nangam ngay waxee noonu. Loolu yow yaa ngi leen di diffuser sax. Te ñoom nit ñi ñëpp ñi bokk ci projet dañoo war a jàpp ne lu ñu wax Ousmane Sonko, lu ñu wax Jomaay, Ousmane lan ko wax, lu ñu wax soxna Jomaay, soxna Ousmane Sonko lan ko wax. Nanu delloosiwaat xel yi bu xam ne njiit dañ koy wormaal, wormaal lu takk ci moom. Te xam ne kii nu am Jomaay kenn dëgg-dëgg neen ko tàgg nag, ndax yim def sukk ci say wóom ci sa bëti baay, nga xam ne loolu sëñ bi loolu vraiment am na ñoo xamante ni fii ci réew mi bu ñuy jàpp surga sax naa benn surga rek doy na, dama koy booleeg sama baay ñuy dem ca tool ya. Am ñoo xam sama baay moom mën naa toog rek nan ko wutal basang fi, waaye kii ënk baayam loolu di doon honneur bu rëy boo xam ñëpp a ko war a doon leçon. Sëñ bi kooku yaru na. Te léegi kii wax Jomaay dafa yaru, Ousmane Sonko dafa mel ne loo ko mënal. Jomaay wax loo wuk ko di moom, Jomaay ni ma ko waxal moom moo xool xool daan ne kii lii la, kii lii la. Bu boobaa luñ ci man Jomaay danaa ko bu ma waxati da ngaa yaru, munu ko koo wax. Kay wax Ousmane Sonko lu dul noona moom moo gisee noona rek. Waaye nag vraiment man daal jàpp naa ne Jomaay ak Ousmane dañ leen war a ñaanal, war leen a topp, di leen jàppale leen nag, ndax ñoom ñaar buñ leen jàppalewut mi ngi mel ni tey ñaari xale yi benn li ñuy wax ne femme mariage yi, maanaam marié yi léegi jël appartement yi, léegi li muy jur ci ñoom mooy ñoom ñaar ñoo fay nekk ak seen doom. Bu ñu amee problème benn mag nekku fa, te bu njëkk am mag da nga daan toog ci kër gi, mag ji nekk fa, seen yaay nekk fa wala baay nekk fa, nga xëy ku góor ki jëkk yow dama lay wocc tey damay nangam, yaayam ne ko waxoo dëgg de, doo ko wocc de, baayam ne ko yow yaa ko fi indi woon ba koy wocc. Yooyu ay jàpp la woon téye ko fi, nga xam ne kii daa mer, waaye bu ci suba ga nga gisaat mu lëngoog ndaw seeg nangam. Ñoom li ñuy am loolu seytaane faaw mu liggéey ci wàllam, loolu cëram la. Mais cër boobu nag bu liggéeyee ba noppi ñun ñoo koy wax li nga doon liggéey baaxul seytaane. Bu ko defee kii ne Ousmane defaral nangam, Jomaay kiyel nangam kiyel nangam, te loolu ku ne xam na ne ci gouvernement bu bees bi Jomaay moom Ousmane réeroo wunu, li Ousmane doon wax réeroo fekk si na ko ci moom. Léegi jàpp naa ne fi ñu toll kon dañuy déglu Ousmane rek mu doxal ak président Jomaay, te loolu lépp bañ mbir mu yàqu rek, te teewut loolu lépp ñoom te ba nuy ànd yàlla di leen boole, mënoon leen boole ñu nekk xarit, waaye duñ bokk sax, duñ bokk parti, mais ñu bokk ay nekk xarit, doon bokk parti, nekkaat di ci xeex guddi, kii dem kaso, kii dem kaso, ñu génnandoo kaso ñoom ñaar même heure. Ousmane Sonko bi muy wax ne Jomaay Sonko ak di ko posel candidat am, xamut woon ne dina jàll, da naa tante san rek. Bu fekkoon leer na ko ne dina jàll kon mel na moom dong lay posé candidat, mais def na lu mat juróomi kii, ay Guy Marius Sagna, ay nangam, ay yooyu yëpp dafa bëggoon. Mais nag nit ñi naa waru ko woon a joxe ak nangam. Dégg naa sax ku ci wax naa Macky Sall na ne ko nguur doo ko jox koo tollool, commencé la. Loolu Macky Sall lu ci yoonam nguur, Ousmane ki muy jox ki mu dul jox, loolu yoonu Ousmane Sonko nekku ci, yoonu Macky Sall nekku ci. Te Ousmane Sonko lii mu def moo gën ci moom. Tey bu fekkoon ne maanaam Amadou Ba gagné woon, Ousmane ban coono lay yoraat? Waa Pastef ban coono la ñuy yoraat? Buñ ko joxoon keneen kon tey lan la waa Pastef di dund fi ñu toll? Léegi ñu ngi dund nguur. Loo tax ñuy dund nguur mooy Jomaay mi ko yor, Jomaay ci ñoom la bokk, moo tax Jomaay fi ñu toll yu bari di am nii, yooyu faaw ñu bàyyi. Mais kii moo la teral, moo la jox lii, lim la jox yow waroo woon a nangam, ñun falu nu la, Ousmane lan fal nangam nangam. Moom li fal Ousmane, même bu Ousmane nekkoon toogoon, Jomaay ci ñi fal Ousmane ci la bokk. Ousmane kon bu falee Jomaay daa delloo mbatt ba fa mu nekkoon rek, daa mënta dem mu jox Jomaay. Man noonu laa ko gis. Mais bu ñu wax naa yow lim la defal teraanga moo tax nga nekk président, bu dul woon yow kenn du ko nekk, bu dul woon nangam. Lu tax du ko nekk? Te yàlla tudd ko ci moom. Ousmane la nit ñi xamoon, parti kay bu ñuy ànd faw nit jiitu ka ca topp, topp ca ka ca topp. Mooy bu fi kii nekkatut kii ya fiy nekk, mooy kii daa mënta dem kii nekk fi. Looloo taxoon ñoom ñuy ànd coalition, mais du caage nag man maa fiy nekk maay nguuru, suma nguuruwul kenn du nguuru. Loolu du jikkoy sang sax, loolu du àndinu logique sax. Ñun ñii di ànd ñëpp, du ñi ministères yi ñu falaat ñëpp, du ñoom danoo xalaatoon ne bu nu faloo rek kenn ñu fal leen. El Malick Ndiaye lu tax mu ci doon son, daa xalaatoon bu nu faloo ñu fal ko dara. Bassirou ji keneen nu mu tuddati, keneen noonu, keneen noonu. Waaye nag bu nu wax ne mbir mi lépp nag Bassirou da cee def. Bassirou moo tax Ousmane falu, moo tax ñu xam Ousmane sax, moo ko njëkk di ko défendre, di ko wax, di kii ba ñëpp xam ko.
Mais nag bu demee guerre bi, ki ko jiite bu demee ba mënta, yonante bi sax bu daan jiite xeex day wax ni kii boo demee, bu demee bu drapeau bi daanoo ci kii nan ko jox kii, bu daanoo ci kii nan ko jox kii. Loolu mënta ñàkk. Ousmane a waroon a dem ñëpp, Jomaay moomul bëggoon, Jomaay mënta, Ousmane mënta dem. Ousmane lay dafiy bàyyi Jomaay di ko jox keneen. Jomaay la ko war a jox ndax ñoom ñoo àndoon di xeex. Kon kay nan xam ne nag Jomaay Yàllaa ko indil mérite bii rek, saasam muy saasam Ousmane lële moo kii. Ñu ngi ñaan daal Yàlla na leen Yàlla dimbali te jàppale leen te àggale leen fi ñu yéene àgg. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole na ci mujj ga rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér.